ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, duma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi ci ab féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Di ñaanal bu baax a baax suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi dem wuti ji, di leen ñaanal lañ fay wuti, Yàlla na leen ko suñu borom yombal ba ñu dellusiwaat fii ci biir réew mi investir ko. Mbokk yi, nee na leen fépp fu actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko, waaye lu waay gàtt dégg-dégg xam ni démb le 1er janvier Gaston Production moo woote woon foofu ca Arène nationale, combat royal doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Boy Niang ak Modou Lo. Ñuy félicité bu baax a baax Modou Lo, di encouragé ki nga xamante ni mooy Boy Niang, di ko wax ni làmb noonu la, bisu ñàkk du bisu am. Waaye ku ne xam ne laataa làmb ji coow bari woon na lool, ndax combat bi ku ne xam ne dafa bëri coow. Ñu jël si nag kenn ci doomi Parcelle koo xamante ni macha Allah, bu Modou Lo di bëre ku ne xam na ko ci média yi, mu ciy génn di ci wax ay kàddu yu am solo, ay kàddu yoo xamante ni day jaay làmb ji. Moo tax ma ne man promoteur yi ci boppam badu ni ñuy fayee ñaari mbër yi lan war di fayee ñenn ñi nga xamante ni ñoo jege mbër yi. Ku ci mel ni sunu xarit, sunu copain Góora Mbaxal mi, yaakaar naa ni am na loo xamante ni promoteur yi yelloo nan ko ak moom ci bu Modou Lo di bëree. Ak sama xarit bi nga xamante ni mooy am borom Pikine, moom it noonu la ciy bàyyee waaram. Duñ def lu dul bàyyi Góora mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Góora, nuyu nan la, ziar la.
Naar, maa ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay, di wax alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin. Sant nañ Yàlla bu baax, santaat Yàlla bu baax, santaat Yàlla bu baax. Di wax ni Yàlla na jàmm yàgg. Di nuyu kilifa diine fu mu nekk, murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaw, di sant xalifatul muslimin, waaw, Modou Moxtaar, ñu ngi koy sant. Di wax ni Yàlla na ñëpp am jàmm, Sénégal Yàlla na fi jàmm am daal, di ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah, am na solo. Li ñu lay njëkk a wax mooy félicitation. Dafa mel ni yaa ngi savourer sa victoire, ndax tey dañoo ñëw fekk la nga takk say verre, ah, aj sa garde.
Non, même pas. Waaw, victoire la rek, ndam moom ku ko am moom da nga koy féliciter quoi. Ku ko am da nga koy day dem, xam nga, wax ci quoi. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, delloo nañ lépp daal si loxo Yàlla. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, lépp Yàlla la. Ndam bi génnul Sénégal, Pikine Parcelles benn la. Kon waaw, ñun ñëpp a far. Làmb la, xam nga, foo mu xaalis la, xam nga, mais ku daanu rus. Waaw, foo la rek, waaw.
Macha Allah. Dañuy ñëw ci yow, dañuy ñëw ak yow ci li nga xamante ni mooy dinañ ñëw ci combat, mais dañuy ñëw avant ci wàccaay yi. Nu ngeen waajee seen combat ak seen champion Modou Xarañ Lo?
Waaw, wàccaay yi metti woon na trop franchement. Ku jugee si benn combat même pas un mois nga ñëwaat di entraîner, dafa metti woon si Modou. Billaahi wallaahi taala, ngorom ak jomam ak fa téye woon.
Xam nga Modou feebar na fi, feebar la bërewaale. Man maa la wax loolu, du ma waxantu. Billaahi wallaahi. Ngor moo ko bàyyi ci làmbam. Mais ñaari feebar la yoroon. Modou, billaahi.
Daal ko démb arène nationale.
Barki alxuraanu karim, dafa feebar. Man du kenn moomu ma, du ma wax lu dul dëgg. Man mi nekk moom xam naa ko. Bi nee suba la làmb ji, à 1 heure du matin, 2 heures du matin, mu ngi naan ay garab. Ab sàll mais man dama témoin. Mu ngi naan ay garab. Bi mu reeree ba pare, barki alxuraanu karim, ñoo reerandoo ba pare. Bi mu paree mu ngi naan ay garabam ay 2 heures du matin. Xam nga war veille combat bi, billaahi wallaahi, pare dem maasewu, xam nga, pour tëdd. Waaw, nga xool ko da nga koy yërëm quoi.
Mais góor, loolu ak combat bi fi mu tolloon ak coow li nga xamante ni combat bi amoon na ko ak titre bi nga xamante ni moom la doon défendre, loolu mu ñëw bërewaale ko, loolu est-ce que nekk woon risque tam?
Non, Modou du jël risque. Modou jaru muy ànd ak kenn, moom rek mën na ngemb boppam dem bëre ci. Barki Seydina li moom loolu du risque si moom. Champion la, athlète la.
Macha Allah. Waaw. Mais combat bi ak coow li mu ñëw bërewaale blessure, loolu tam amut loo xamante ni yow mi nga xamante ni jege woon nga ko xam ni kii dafa blessé, amul lu mu defoon ci yow?
Non, xam nga tey bu doon Yàlla dafa def safaan, boo ko waxee gars yi duñ la gëm. Dan naan da ngay saltel victoire jàmbur, mais heureusement ba Yàlla def ni Modou moo daan. Loolu xaw na ma kii tuuti quoi, xaw na ma laal tuuti nag, parce que nit laa. Su ma waxee lu dul dëgg rek du baaxul, te dëgg la. Am naa lu amul, xawoon naa am tuuti kii quoi. Waaw, xaw naa am tuuti jaaxle quoi, mais dama dellu lépp. Modou mooy dugg si biir géew gi. Comme moom mën na ko, maîtriser na ko, nan ko bàyyi mu dem.
Macha Allah. Mais nga xam ni Modou dafa feebar, war a dem jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Boy Niang ak coow li. Démb nga ñëw arène nationale, Modou Lo yaakaar naa moo fa jiitu ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Dañuy njëkk ci moom, nan nga gise woon état de physique bu ki nga xamante ni mooy sa mbër?
Non, Modou moom pare woon na fépp. Man xam naa ni bu doon bëre fii ba suba mooy daan. Waxoon naa ko ay nit, nee na lu mën a xew, lu mën a xew lundi incha allahu rabbi, loxo Modou Lo leen yëkkati. Man loolu wax naa ko ku ne te wax naa ko site internet bi. Waaw, xam naa li may wax bu baax parce que xam naa ki ma yor.
Kenn du la vaar.
Non, man waa tamit kilifa laa, kenn du ma vaar.
Macha Allah. Modou Lo dugg si, Boy Niang dugg si, xaw a guddee lool ci li nga xamante ni mooy arène na guddee dugg si, mais ba Boy Niang dugg see démb, góor a ban Boy Niang la gis?
Non, man bi Modou dugg see, xam nga laa gis quoi. Ñëw na, supporter yi gàttanu noonu ko, wan na supporter ni pare naa. Neexal fépp, dugg tuus tuus bu neex, xam nga, baaxu baaxu bu neex, nekk di wax ak gars yi mel ni ku zéro stress. Man loolu laa gis quoi. Waaw.
Dugg si Boy Niang?
Non, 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 même pas, parce que Boy Niang andiwu ma fa woon, Modou moo ma fa andi woon quoi, franchement. Xam nga loolu la woon quoi.
Mais démb damay ñëw ak yow ci li nga xamante ni mooy public gu ñaari mbër yi. Démb dañoo gis parcelle bu génn, macha Allah, ñëw gunge si seen mbër par rapport ak combat bu njëkk bi diggante Modou Lo ak Ama Baldé, mais mbooloo mi ñu gis démb, macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, démb parcelle, Cambérène, Ngor, Wakaam, Yoff, première waa tànk ñëpp, Waalo, Nimba, Góolam, Kër Momar Sarr, Gambi, ñëpp ñëw nañ soutenir Modou. Waaw, adduna daal ñëw nañ soutenir Modou, adduna ñoo ñëw ba diaspora bi fépp, ñëpp ñëw nañ. Xam nga ñëpp ñëw nañ. Billaahi wallaahi, ñëpp ñëw nañ.
Mais mu mel ni góor dafa xamoon ni parcelle wala àdduna dañuy génn gunge si Modou Lo, parce que dama la jël sama dernière interview man ak yow kër Mansour Ba, da nga wax ay kàddu yu am solo ne waa Pikine dama leen di ñaan na ngeen génn gunge si seen mbër pour taaral bis.
Waaw, loolu bettu ma quoi, franchement loolu bettu ma, parce que xam nga combat bi ñun ñooy communiquer ak ñun ñooy wax pour xam fu nit ñi toll. Modou Ama, tension bi dafa bari woon, billet yi cher, problème yi, xam nga ñu bari wóolootul woon seen bopp. Xam nga rek, parce que tamit nit, xam nga bul bëgg nit bëgg Modou bay gaañ sa bopp. Xam nga rek fi tension yi eggoon, mais heureusement nit ñi am ñëw nañ quoi, mais ñu war a ñëw ñëwul. Bi passé lamb bi amul tension, xam nañ lépp, gars yi ñëw te billet yi seerul yenn seer yi. Xam nga ñu si félicité promoteur bi quoi au passage ma xam. Xam nga loolu laa xamoon. Te xam nga rek Pikine ak détails yi fa amoon. Xam nga tooy wax da ngay wax sàqulaay taala, ñun demunu gànnaar waaye xam nañ ni caaya fa ëpp. Loolu la woon rek. Billaay yow.
Mais ticket yi cherut, mais par rapport ak li Modou Lo indi ak li Boy Niang indi, stade bi nekk biir Pikine.
Bokkunu.
Li problème bi.
Non, garaawul, waaye nan génn encouragé Boy Niang nga dugg si làmba ji, ñu bàyyi loolu.
Duggal si làmba ji waay, xam nga lépp naar da ngay dem Pikine tey, Pikine nga yendu. Xam nga nu mu demee, yàlla na fa jàmm am daal biir Pikine.
Macha Allah, am na solo. Ñu ñëw ci biir li nga xamante ni mooy géew bi ci làmb ji. Modou Lo simeeku, Boy Niang simeeku. Modou Lo yaakaar naa pare na bu yàgg ci li nga xamante ni moom la doon def ba étiré wu ci biir géew bi. Boy Niang nekk ci boppam, nekk ci ay mystique am. Jamono jooju nan la def Gora?
Non, jamono jooju Modou toog na si kii bi, calculé naa ko quoi, toog na si nu mu tudd si géew gi 30 minutes. Boy Niang pareegul. Boobu Modou muy athlète la, pare na lépp. Chaque instant bu defee ñu sotti wala ñu def dara, mu dem tàngaluwaat, parce que étirement dafa bokk si làmb. Modou di étiré wu, boo xoolee sol na benn culotte bu giri, yor jus d'orange am. Xam nga li ma la wax, pour sawar yaram bi sawarul woon. Mu parce que xam na li nekk si yaramam, mais du ko won nit ñi. Jomam lay demee di étiré wu di dem. Yaa ngi dégg? Après benn instant taxaw naa si barrière yi, ma signalé ko, mu xool ma, mu ni ma nii, ma pare si, ma ne du ma waxaat ba làmba ji jeex. Non, xam naa ko, kooku du ngaaka, du ngaaka. Bi mu nee ma nii, ma xam ni.
Mu xool la, nga xool ko, mu dalal sa xel.
Waaw, mu dalal ni ma nii, xam naa ko quoi, man mu dama ko xam. Barke alxuraanu karim.
Ayca, ñoom ñaar ñu def seeni yëf ba pare, arbitre woo leen, xool leen ñoom ñaar, ku ci nekk diw naan déet. Arbitre sifflé seen diggante, Modou Lo ñëw bëre système mu bëre Modou Lo.
Waaw, loolu lañ ko santoon nag. Modou dañ ko conseillé, ku am conseillé ngi noonu. Entraînement bi muy mujjee ak yeneen ñëpp paay dañ woote, ñoom ñooy beru, ku mel ni Père Ndiouga Lato, xam nga Pape Mbaye, Papa Sow, Père Ibou Diouf ak yeneen coach yi boxe yi, ñoom dañuy beru benn côté bu ñu demee di fi ñuy contact ak yow, dañuy beru waxtaan ba pare, bu ñu paree ñëw woo Modou toog. Li ñu ko wax mooy làmb la te da ngay bëree xale bu soxla li nga yor, bàyyi ko ak làmb ji 3 ba 4 minutes ba 2 minutes ba 5 minutes, bu ñëwul waneel ni yaay roi des arènes nga def. Loolu lan ko sant. Billaahi wallaahi tallaahi.
Mais ñoom ñaar ñu xeex, Boy Niang jekki wàcc yooru jël tànk Modou, ba mu jëlee tànk Modou.
Non, waxoon naa leen ko, xam nga dégg naa benn interview Boy Niang mu ni maa ko dàq xeex. Modou waxoon na leen ko si interview, nee na leen boxe yi ñuy jàng, xeex yi ñuy jàng du xeexu làmb. Xeexu làmb dafa am. Dafa am.
Modou démb xeexu làmb la.
Non, yàgg na ko, du démb. Xeex na ko ak Ama, xeex na ko ak Eumeu Sène, xeex na ko ak Balla Gaye, xeex na ko ak Boy Niang, xeex na ko ak Gris Bordeaux. Dem na ba tafu Gris, Gris di dóor, ñu mel ni lu takk juwaarloo, Gris di rombal di rombal. Xeexu làmb dafa am. Mu dafa xeex xeexu làmb ak Boy Niang. Man bi Boy Niang jëlee tànk bi laa ni oh jum na. Làmb ji amuloon tànk.
Macha Allah. Ayca, mais tey yaakaar naa ni Badou, su ma juumul, Pikine la ñu yendu. Jël nañ ki nga xamante ni mooy Père de Gaulle, mu wax ci doomam Boy Niang. Ba nga seetaanee vidéo wu Père, nan la la def?
Laal na ma quoi, parce que tamit nit amul lu dul doomam. Te xam nga ñu ngi encouragé sunu papa de Gaulle, wax ji mu wax rafet na. Nit bëri na fekk Modou Lo, Modou Lo daan la, ñu dégg si yeneen version yu ñaaw. Mais père defu ko. Père ku am ku baax la. Nee na dafa dem màkk. Bi mu demee màkk ñëw talatul yenn yi. Kon ku jege yaa Rasulullahi te xam nga da ngay changer méthode. Changer na méthode, wane na ko, gis na ko. Père de Gaulle, man sa doom góor a maa ngi lay encouragé, di la nuyu, di la jox loxo, di la baalu ak làmb rek la woon. Te waneel nga nu ko sunu papa nga waneel nga nu làmb la woon, waaw.
Macha Allah, am na solo. Làmb ji jeex na, bëri woon na coow. Am góor a indil am. Ñoom ñaar, yéen ñaar ngeen jokkalante woon ay kàddu, ku wax jox sa morom. Tey lan ngay wax sa copain am ginnaaw ba nga ko daanee?
Non, am maa ngi koy ziar, di ko nuyu, di ko jox sa wàccuwaay. Maa ngi koy mbalak sax bi làmba ji, bi ñuy dugg si làmba ji, fekk may kar yi Modou, ndax Modou dafa juwaar, dañ juwaar la woon bi ñuy dem. Maa ngi naan ko am mu ànd ak ay gel, maa ngi ànd ak Pape Sall, ba Sall naan bàyyi ko waay. Maa ngi ko am li nga sol dafa rafet. Xam nga mu sanca ba jekk ñëw si làmba ji, muy nit ku baax, miinanteew nu, xamanteew nu noonu, làmba la. Lu ma waxoon lépp baal nàkk te yàlla tax. Xam nga dencalu ma ko dara, te xam naa ni dencalu ma dara. Ma koy encouragé ni ko bul bàyyi, làmb ak defet ñoo ànd. Balla Gaye daan na nu fi ay ñu mel ni guddi gi mel ni at si ñun, mu metti torop. Lii ak làmb ànd. Ñun sunu bis daan na ñëw, sunu toroxte daan na ñëw, sunu daanu daan na ñëw. Tey danoo aye rek, te ku aye war sa moomee. Xam nga un jour viendra dinañ ayewaat, parce que kenn moomul lépp, yàlla rek a fi am. Waaw, encouragement quoi, am sama waay nga.
Macha Allah. Waaw, yaakaar naa nag Gars yi fi ne ni bu la neexee delluwaat Malika, continuer seen entraînement.
Non, ñun dañuy noppaleku.
Non, ñoom ñi nga fa jëlee woon.
Non, bàyyi loolu waaye loolu làmb la woon gannaaw.
Bu leen neexee dellu Malika.
Maa ngi gërëm nag kii Kanji, nu mu tudd di sax, grand Kanji bi maa ngi.
Kanji production.
Ah waaw, maa ngi koy ziar TR ak magam bi.
Tafa.
Tafa Kanji, gégg naa ko li mu wax. Sportif la quoi, nit ku baax nga. Parce que àdduna bul ñàkk rek ñànki. Gënal booy ñaa, gënal déglu Kanji Kanji yi, gënal déglu Père de Gaulle. Kenn nag maa ngi koy gërëm au passage, sama père Mansour Diop. Xam naa yoonam bi dina diis torop pour dellu France. Dina metti torop, mais garaawul.
Seetaan nga interview moom it jël nañ ko tey.
Garaawul. Modou Lo nee na Modou Lo du jinne, du jinne ak du lan.
Du jinne, du rab, nit dong la.
Waaw, mais démb doon nan rab de.
Démb.
Nekk nan rab ah.
Sa copain Cheikh Niang.
Ah, bàyyi ma ak kooku waaye du ma ko tontu, wax dëgg Yàlla.
Mais seetaanoo interview Cheikh Niang, yow sa diggante ak Cheikh Niang lan la?
Du ma ko seetaan. Non, du dara, du dara. Nit da ngay modeste. Da ngay am discipline sa bopp quoi. Da ngay ñàkk sa bopp. Xam nga xam yaay kan. Mais boo ñàkkee valeur, man du ma tontontoog ñooñu quoi. Wax dëgg Yàlla, du ma ko wax dara.
Am na solo. Démb daan ngeen Boy Niang, ngeen nekk ba tey roi des arènes, ngeen def ci loo xamante ni yaakaar naa ni à part Yékini kenn jëlaatu fi roi bi am ci ñaari victoire. C'est la première fois ba koy Yékini ñàkkee léegi yéen a fi jël roi bi am ci deux victoires. Loolu tam lan la def?
Sant Yàlla la, sant Yàlla la. May wax Maalaw, maa ngi gis benn vidéo avant combat Boy Niang mook Boy Niang, ñu toog naan yaa oustaz.
Maalaw bu Boy Niang.
Boy Niang mu naan ko jàngal nu Baxari ba naasi. Boo Maalaw, li nga doon ñaan Yàlla am na de. Modou jàngal na leen Baxari ba naasi. Di la wax ni li nga tuus neex na loolu la ngeen si amoon. Tuus bu neex. Maalaw, amal jàmm ah.
Macha Allah.
Waaw, nga ni am na lool.
Mbër fu mu jëm ci làmb?
Kan la?
Fu mu jëm, prochain adversaire Modou Lo?
Non, Modou góobu mu amaat adversaire de.
Lu tax loolu?
Ah, bool kenn du ko ñedd.
Ah.
Bool kenn du ko ñedd.
Lu gars yi doon njortu boo moytul mooy am.
Bool kenn du ko ñedd.
Bool kenn du ko ñedd.
Non, kenn du ko ñedd.
Modou Lo kon bu ma juumul góor a su ma déggee ay waxam mooy Modou pare na ci làmb.
Non, Modou day pare.
Day bàyyi.
Ah non, lan lan fi defati? Lan lan mën a defati lu waa Parcelle bëgg ak waa Sénégal bëgg? Kan moo fi des?
Ah.
Ah, Sa Thiès. Modou bu naree bëreeg moom ma xàcc. Bin soxlawee dañu xañ.
Bu ngeen soxlawee la.
Waaw, Franc bi mu soxlawee da ko bloqué.
Kon fi mu ne nii Sa Thiès mooy loolu.
Non, moo gën a ñàkk sens si mbër yi.
Reug Reug.
Yaa ngi dégg, posal une minute.